Non, man munuma woon gëm ne moo ko tey, parce que franchement lii c'est trop. Nekk di def yu doye di yii ba say propre doom ñëpp, sa doom yëpp yëg li nga nekkee. Xanaa bu boobaa nga mën a arrêté. Sa jëkkër yëg ne yow yaa ngi nekkee ak xale yu góor yi ba sa propre, imaginel ba sa propre far ñëw seet si la sa biir kër.
Ziar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.
Sama yaay si boppam day farantu.
Ah.
Sama yaay mooy farantu.
Sa yaay ku muy farantoo?
Ñun xamuñu fan yee passé daa am benn xale bu góor bu mu nekkaloon si marché bi. Ñun xamuñu ko woon, sama rakk yi ñoo ko xamoon. Ñu nekk fan yee passé lañ ma ko wax. Dem aussi ñu woo ma, dem aussi ñu wax ma ko fii. Man damaa feebaroon, jóge hôpital ñëw. Ñu wax ma ko, ñu woo ma. Ñu ne ma naa fa dem, c'est urgent. Ma ne leen man damaa feebar. Ñu ne ma naa fa dem, ma jël oto ma dem foofu. Amul lu ñu waxul, wax naa ba sonn, mais sama yaay du dégg. Sama rakk yi wax nañ ba sonn, kenn ki dafa feebar, mais wax nañ bay bëgg a dee. Sama papa daw na ba sonn.
Day day sa yaay Day cagatu nga wax de.
Day farantu, waaw.
Day farantu, ah ok.
Waaw.
Pardon.
Day farantu.
Day farantu te mook sa papa ñu ngi sëy.
Ñu ngi sëy, waa sama papa yëgu ko.
Merci Adi, mon petit cœur. Sa yaay yëg na ne yëg ngeen ne day farantu?
Yëg na ko, waa yëg na ko ba ñu woo ko. Sama rakk yi nag bee passé woo nañ ko, wax naa, wax nañ ak moom. Ba sama rakk yi bañ demee ba tiit, ñu woo ma, ñu wax ma ko. Man maay dem koy woo, ñu ne jaruma koy woo.
Ok, léegi ba ngeen ko wooyee, lan la wax?
Lu mu wax première fois bu mu ko defee, bañ ko woowee, waxuñu, waxul dara, dafa ne carrément bàyyi na. Dafa ne carrément bàyyi na, loolu la wax. Léegi man démb bañ ma woowee, dañ ma woo rek, sama xel mi dem directement si moom.
Waaw, kan moo la woo?
Man sama mag bi moom, sama mag bu góor moom njëkk a woo. Parce que sama rakkam bi moom, rakkam bi, sama yaay rakkam moom ma njëkk a woo, moom nekk fi. Moom ma njëkk a woo ne ma sa rakk bi woo naa ma fi, dégg naa ay bruit, lu xew? Ma ne ko man xaw ma lu xew parce que hôpital laa jógee nii. Mu ne ma am na lu xew de. Ma woo sama rakk bi, wax sama rakk bi ne ma dara, dara xewul, dara xew, parce que xamuñ, bëgguñu woon ñu ba ma xam ko. Léegi sama mag ma tëdd nelaw fekk, parce que métti bi may soxla, maa ngi jóge hôpital. Sama mag bi woo ma ne ma ñëwal léegi léegi, bu doon loolu di nga ñëw fekk ma rey sa yaay fii. Ma ne ko lan la, wax leen ma xew, lu xew. Ñu ne ma déedéet, ñëwal ba pare. Ma ñëw fekk foofu, ñëw rek salaamaaleykum, dugg sama néegu rakk bi, ne ko lan la, lu xew? Mu ne ma sa yaay xanaa moo defati. Ma ne ko léegi lii nag, ma woo ko fii, xas ko, wax naa bay bëgg a dee, mais sama yaay du dégg, wax naa bay bëgg a dee. Ma lu ma gën a dem na ba sama rakk bu ndaw a ndaw bi, sama rakk bu ndaw a ndaw bi muy am 5 ans, fu mu doon jàngee la toog, fu muy toog nekk, fu muy su jàngee école, su wàccee day jàng, day dem jàng ji arab. Léegi mu daje, mu gis sama yaay muy jàngee foofu si arab bi, la gis sama yaay. Léegi sama rakk bi ne ko yow ah sama yaay, mu ne ko man sama yaay chaque jour saa yu may jàng damay gis sama yaay mu jaar nee, lan lay def foofu? Mu wax loolu. Léegi nag sama rakk yi waxuñu ko dara, ñu bàyyi ba dem ba ci dem, mu génn di dem foofu, mu dem foofu rek, ñu topp ko ba si yoon bi, ñu xam côté bu muy dem, ñu delluwaat. Léegi nag mu ñëw rek dem sangu ji, ñëw tëdd ne feebar na. Léegi sama papa ndeysaan xam nga dafa doy bëgg a ñëw ne sa yaay dafa feebar. Sama rakk yi ne ni ah baax na, sama rakk yi ne xam na ne ndax day jël ay pilule contraceptive, da koy jël. Te moom jàngul, xam na sama rakk yi ñoo ko gën a muus, jàngul. Ñu jël yëpp nekk sama rakk yi, ñu jël yëpp nëbb ko. Bañ demee ba sës nag, sama papa ñëw ne ni wutale ko garab, sa yaay ndeysaan dafa feebar, wutale ko garab. Sama rakk yi noonu patt pataara bàyyi ko si biir. Démb nag sama rakk yi bu mu sësee, mu woo sama mag bu góor bi, wax ko ko. Sama mag bu góor bi tiit, ñëw jël paaka ne day dina rey sama yaay parce que muy def nii du ko indi gàcce si koñ bi. Ñu woo ma fii, sama rakk yaay bi woo ma fii, ñu woo ma fii. Après sama mag bi ne ko ne ma naa wax ak moom. Ma ne ko man nan laay wax ak moom, oma dara may wax ko parce que moom maa ngi nii di sëy. Moom war na rus sax man mii doomam. Ñu dégg ñu may ñu dégg lii, war na rus sax man ñu koy wax sama jëkkëram, sama jëkkër di ko woo naa ko man maa def li, wax ma laaj na moom, ñu naan moom mooy def lii. Léegi nag mu ne ñu bu ko wax sax, biñ ko wax sama papa, mais maa bis si sama papa dafa daw bay bëgg a dee ma.
Sa yaay ana ay mbokkam, ma chérie?
Mbokkam yaa ngi fii, mbokkam yaa ngi fii.
Yéeg nañ li xew.
Amul yaayam gaa, amul yaayam dafa gaañ ak papam, amul kenn ku mu ragal, moo tax mu def lu ko neex nii.
Ah, kon yow da nga jàpp ne sa yaay daal moo ko tey, du dara luñ ko def, mais tayee fam.
Moo ko tey parce que wax na, nee naa ko fekkee ne continué lu muy def, ñu wax ko sax sama mag bi wax na ko leen, sama mag nee na ko fekkee ne continué lu kay def nii, léegi ñu wax ko sa papa mu may la sa baat bi sa yoon, moo gën li ngay ñuy indi gàcce fii si koñ bi.
Franchement.
Ñu ne ko mu ne ko sama papa daw na, daw na, daw na, daw na, ñun ñoo ngi nii dañuy daw, dañuy liggéey ba.
Non, man mënuma woon gëm ne moo ko tey, parce que franchement lii c'est trop. Nekk di def yu doye di yii ba say propre doom ñëpp, sa doom yëpp yëg li nga nekkee. Xanaa bu boobaa nga mën a arrêté. Sa jëkkër yëg ne yow yaa ngi nekkee ak xale yu góor yi ba sa propre, imaginel ba sa propre far ñëw seet si la sa biir kër.
Ah, ko paa bi sonal la, mu ne paa bi du dara, mu ne paa bi du dara, ma ne ko paa bi du dara, ñu relation bi mu def nii, salaamaaleykum rek, nuyoo rek, dugg rek, nga ne ko, nga profité ko ne ko kii mooy sama jëkkër rek, paa bi ne ah génn, sama papa doful, xam na bu baax, moo tax ñemee ñu ko wax lii. Te xam naa bés bu yeggee lii ñun lay njëkk a mere, parce que naa tax ñu xam lii waxuñu ko. Loolu rek man moo ma metti si man, te sama papa dafa daw a daw a daw ba sama papa daf kaa bëgg. Sama papa daf kaa bëgg, dafa daw a daw daw bay bëgg a dee, billaahi dafa daw lu mu am si kaw su ko may xaalis sax, su ko may xaalis naan de bu ma may, mayal sa yaay, mayal sa yaay, may ko moom, bu ma may xaalis man. Billaahi ba sama papa bu ma defar dafa ma jëndal ko benn cadeau jox ko.
Jamono ji dafa doy waar. Dangay gis góor ku baax yor jabar ju fas safaanu, gis jigéen ju baax yor jëkkër ju safaanu, moom daal doo comprendre.
Sama papa fan yii paase affaire ñaareel bi, sama papa ne takkee ñaareel, ma ne ko mu wax fii affaire problème fii, mbokk yi xam ko, mu ne sama papa den takk ñaareel. Léegi man ma ñëw jël wax ñëpp ko sama papa, sama papa dafa bëgg a jënd sama yaay benn kii, wax ko ko faral ko daal. Ndeke moom xam na ne mi ngi def lu raw loolu. Dem loolu laa ko doon wax, ma ne ko yow yaa ngi def lu raw lii ngay def man maa ngi nii feebar.
Ma chérie, est-ce que kon sa yaay du ngeen toog rek di ko seetaan?
Ma mère ki may bés lii moom bu ko continuer moom dama koy wax sama papa, sama papa bàyyi ko mu dem.
Sa papa yëg na li xew de, ma chérie.
Yëgul, yow ko, sama papa yow ko, parce que bu see barki dem mu ñëw mu ne sa yaay daf feebar. Sa yaay dafa du def dara, moom dara du def. Ñun dara ko sama rakk yi ñooy def ñëpp, sama rakk ñooy defar kër, ñooy defar ñëpp, ñooy toog, moom def dara dara dara. Day toog si buntu kër ba heure bu ko neex rek yow lee ko dem yoonam.
Man personnellement, ma chérie, loolu kenn du ko dindi si sama bopp. Sa papa yëg na li xew, daful dina jàpp ko. C'est comme yéen ñi doom ñi yéen a yëg li xew. Sa papa ci boppam yëg na li sa yaay nekkee.
Sama papa day xëy, xam nga su xëyee si fajar balaa muy ñëw fii xaaju guddi day ñëw.
Ma chérie, ma chérie, sa papa yëg na li xew.
ay 0 heure lay Ah, ma sama mag bi nee na ko naa su bàyyiwul nu muy def. Te sama mag bi nee na ko bàyyi ko tout tranquille, ma ne ko man fekkee dangeen continuer def, bu ma kenn woote si sa kaa. Man nag ma kenn woowati, da nga def lu la neex. Man nag naa ko nañ ko sax teg sama papa mu ko ko dem wax naa ko. Ba ma génn ko foofu, ma ne ko bu ma kenn woon, bu ma ñaanati dara dara dara, parce que lu nekk la sama papa dina defal. Yow xoolal sama papa dem ko màgget. Xool ay moromam yëpp ñu leen retraite, moom mu ngi daw di daw rek, ma ko sama mag ñi mi ngi tekki.
Kii lii du ko arrêté de. Bu yeboo.
Ma ne ko lu ñuy naan liggéey day ayib jom.
Ma chérie, bu yeboo yow nga focus ci sa sëy. Ma chérie, bu yeboo yow nga focus ci sa sëy. Sa frère yi ak sa sœur yi ñoom ñu focus ci seen vie. Sa yaay lii balaa may gëm ne da koo arrêté dama koo gis, parce que franchement man mënuma gëm ba yenn level yi nga mën cee toll ci ñàkk jom. Nga baal ma, sa yaay la, mais franchement je peux pas comprendre. Di def yu doyee di sa waa kër yëpp yëg ko, say doom. Yow boo demee ba say doom say nawle lañ sax, boo demee ba sa doom yëg ko xanaa nga mën koo arrêté, waaye sa doom yëg ko nga ne doo arrêté, ba sa far doxantu ba ñëw ba dugg sa biir kër, ba jour boobu sa jëkkër bëgg laa fase, sa jëkkër dofu jinne jàpp ko. Sa far ñëw seet si la ba mu war laa fase, kon xam na ne xam na li nga nekkee. Bu la fasewul kon moom la neex, moom la neex. Peut-être yéen la ci xool, yéen njaboot gi moo tax fasewul sa yaay, mais sa papa moom yëg na li xew moom.
Foofu dama ñëw dem foofu rek, su problème amee dama ñëw dem foofu, sama papa lu la indi, ma ne ko problème moom indi, sama papa ne jugal nga demaat, bu fi toog, jugal nga dem.
Waa iri woon jëkkër jaamu.
Eh?
Waaw.
Foo ko iri noonu?
Xale bu góor bi ma ne ko dafa génn.
Waaw.
Léegi ma ne ko bii génn ba benn instant bu dem seen dëkk. Ba mu demee seen dëkk doon génne jabar ji. Moom ak jabar ji nag, jabar ji daal di koy àbb téléphone, moom rendre compte sax fàtte na si sama discussion ak moom. Léegi ba mu aalee ci jabar ji téléphone bi pour mu sinap si ne téléphone, ndeke jabar ji daa jël téléphone dugg suñu discussion.
Tey mu dee de.
Xam nga man moom benn xale laa rek, bu pare rek di nga envoyé ay sticker yooyu noonu, yaa ma gën a xam.
Waaw.
Léegi nag jëkkër ji, jabar ji capturé ko, jël sama numéro message ba. Di ma déggee di def di iri jëkkëri jaamu yi di leen tëdd. Ma ne ko waaw kay, trois fois kàlla, macha Allah, li nga wax lu am solo la. Su ma neexee nag tëdd ko ndax neexoo safoo, man maa neex maa sax moo tax sa jëkkër jox ma bopp.
Eh?
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Xale bu jigéen bi daa dee di ñëwaat ni ma yow fii sama jëkkër bu la bëggoon takk sax du la takk. Ndax fi kenn àndul ak yow, parce que ma dama faale loolu yow. Wala sa jëkkër rek dañu wax moom booy góor. Léegi Ñuy xuloo ba si yàgg saa bari ko yow sa sëy sa loxo la nekk te dafa am sama loxo la nekk te dafa am lu tax ma wax ko lool, ndax dama see xam lu bëri, ndax avant ba nag jikkoy jigéen ay xale. Yaa ngi dégg? Léegi ma enregistré numéro xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi di ma woo à chaque fois di jéem di defanteeg man. Donc sa jëkkër nee na ma bu dul si yow dara, bu guddi jotee benn yoon lay sekk ak yow pare, ndax neexoo safoo dangaa lewet. Xale bu jigéen bi jël bagage am dem ñibbi am un mois seen kër. Te ba tey man ak jëkkër ji ñoo ngi nekk. Léegi man dem ba benn instant ma bloqué ko, mais xale bu jigéen bi dafay dugg sama compte TikTok sax di ma suivre. Ndeke vidéo yi ma àndaloon jëkkër ji defoon ko sama compte TikTok, xam nga bu yàggee bu amee un an day wàcc.
Waaw.
Léegi bu wàccee xanaa bu gis ko indi laa jëkkër ji problème bu du jeex. Te jëkkër ji démb message wax ni ma ngir Yàlla supprimer ko wala nga boole ko, loolu la rek laa leen ñaan. Xale bu jigéen woowaat duma tey téléphone de ni ma bëgg nga bàyyi sama jëkkër wala loo gis nga xam ne man la, te loo xamul jëkkër ji man ak moom dañu war a gisee nii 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 de pour ñu toog waxtaan. Te nag te instant yi dama soxla juste sa conseil ma xam laay taxawee ak nan laay defee. Nga xale bu góor bi dafa diggoon pour takk ma deuxièmement. Moo tax may xaaral ma woo la pour nga conseiller ba si ma xam nan laay def.
Aw ma conseil, ma chérie, parce que yaa ma ëpp fit. Wàccal gaaw. Yow kay yaa ma man kay ku ma ëpp fit nu ma lay conseiller xarit bi loolu nga def sa lu ne wey nga naan ñëwal conseiller ma danga neex. Allo.
Am benn xale bu góor bu ma doon génnal. Après benn jour mu ne ma nañ essayé def kii nii rapport ak yooyu noonu.
Nañ essayé laalante.
Waaw, ñu essayé def laalante ak yooyu noonu. Ma ne ko amul problème, comme bëggante nañ amul problème, comme yàgg nañ, temps bi mën naa la ko may ak yooyu noonu. Après ñu def ko première fois, deuxième fois bi, après mu daanu sama kaw. Bu mu daanoo sama kaw, après ma toog 2 mois gisuma sama règle. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi après ma ne ko.
Mu daanu sa kaw wala mu daanu sa biir taat yi, na leer.
Non, dafa daanu sama biir taat yi.
Ok.
Léegi après ma woo ko expliquer ko ne ko gisuma samay règle et tout, te lii mosuma dal ak yooyu noonu. Mu ni ma defal test. Ma def test. Bu ma defee test, après ma gis ne dama ëmb. Après mu ni ma, ma wax ko, mu ni ma ba nañ ko dindi parce que lii arrangé wu ma yooyu noonu, bu siwoo damay xaw a damay perte samay kii, dañ may wax yenn kàddu yoo xamante ne du ma métti, daf may métti.
J'ai pas compris, j'ai pas compris.
Comme ça nee na naa ko dindi comme ça mbokkam yi bañ koo xam ak yooyu noonu. Ma ne ko non, man mënuma ko dindi, instant bi def na 3 mois, man mënuma ko dindi. Comprendre nga? Mu ni ma kut ko kut dañ koy dindi force. Yaa ngi dégg? Après ma ne man wala mu ni ma mu jox ma xaalis, mu ni ma naa ko dindi. Ma ne ko man xaw ma fi ñu koy jaayee te mënuma ko dindi. Comprendre nga?
Merci Salboutus mon bébé.
Ma ne ko mënuma ko dindi parce que xaw ma ni fi ñu koy jaayee ak yooyu noonu. Mu ne nanga ko dindi, mu jox ma benn numéro. Léegi numéro bi mu jox ma ko, wootewu ma si sax, muy insister ndax kooku woo naa ko wala woowu ma ko. Yaa ngi comprendre? Léegi instant bii nii dama ëmb te dama ëmb lu yàgg sax. Léegi mu ne ma naa ko dindi. Léegi dama amul solution, ma ne xaaral ma woo la. Mënu ma si waxtaan ak kenn, mënu ma si waxtaan ak sama yaay, mënu ma si waxtaan ak sama kii, sama sœur yi, kenn mënu ma si waxtaan ak moom. Ma ne xaaral ma woo la, peut-être danga ma jox solution.
Danga kaa essayé dindi nii?
Non, essayé wu ma ko de, bëgguma ko parce que li dama dégg ne boo ko dindee da lay lor ak yooyu noonu.
Ma chérie, déjà 3 mois nga am, c'est très risqué grossesse bi actuellement pour nga dindi ko. Bu ko dindi, bàyyi ko noonu. Parce que kii boo ko essayé dindi mun na laa andil problème yoo xamante ne te kii du la takk. Dafa bëgg nga débarrassé wu ci grossesse bi, comme ça fii lay jaaree bàyyi la abadan daay mën.
Voilà.
Débarrassé wu ci yow, débarrassé wu ci problème boobu nga xam ne moom nga ëmb noonu.
Voilà, léegi woowatuma, message tuma, su ma ko woowee du ma jël.
Pression la lay teg, genre pression la comme ça bu ko defee nga ne ah bu ma yàqul ëmb bi kon mun na fay jaar bàyyi ma na la bàyyi. Waaye doom ji da koy toppatoo, amul leneen. Xale bi dina juddu. Dafa marié wala célibataire la?
Célibataire la.
Xale bi bàyyi Ma chérie, xale bi bàyyi ko mu juddu, s'il te plaît.
Célibataire. Après wax naa ko ne ko dañuy da ngay fay visite ak yooyu noonu, mu ne moom du fay loolu.
Bu ko fayul, yóbbu ko ci, je sais pas ba xam yoon lan la wax dans ce cas là.
Man dama amul solution, loolu moo tax ma ne xaaral ma woo la.
Yéen tamit dee leen jox seen taat yi ñu ko jar, dee leen jox seen taat yi ñu ko jar.
Man dama Yaakaaroon
Jël sa taat yi jox ko doomaraam boo xamante ne xoolal, boo demee ba problème am, mu won la tuunam gu forox gu ñuul kukk, dem yoonam, bàyyi la ak sa la de ah.
Kii lañ ma bàyyalee.
Kii dañ la bàyyalee, ok. Léegi keneen ki kan la? Parce que gisuma ko ndax vidéo la, kii photo la, kii nga naan bàyyale, kii photo la.
Léegi kii nii moom moo may takk, xaaral ma, kii nii moo may takk, borom tur boobu.
Xaaral ma xool tey man sama abonné. Ah, kaala, xaaral ma génn sax, voilà, nit ñi di ko détecté. Ok, kaala, kaala waa.
Waaw, moom moo may takk léegi, kooku moom léegi daf maa bàyyi kooku.
Yow yaa ma andiloon sa kii ba ma ne la nga wàññi sa biir bi et tout.
Waaw, man la.
Ah, ok, dangaa changé photo profil moo tax xàmmeewu ma la.
Waaw, dëgg la.
Merci Kabi moom ci kër. Ok, waa léegi lu xew?
Loolu laa la do xam, waxoon naa ne naa la bi dee takk bi day am, dinaa la ko wax. Loolu laa yëg ci kaw ma wax la ko.
Léegi takk gi day am, waaye bul wax kañ la de, balaa ñu naan ca bés si la xewati problème laay bañ. Bul wax takk gi kañ la, bàyyi rek nit ñi, waaw, mu am nii rek mu naturel, buñ kenn rey. Waaw kay.
Waaw, baax na.
Courage Collé, bu fi woote waat yow damaa defe ne dangaa bëgg ñu xàmmee la. Wàccal gaawal. Kii damaa defe ne daa bëgg àdduna bi yëg kaa bi. Billaay, buñ ko yëgee ba récupérer la ci internet bi, temps yi nga xam ne kaa yi daa sedd, di nga xam ne sa yoon newu ci. Ay ca rek moom yéen da ngeen bëgg siiw. Allo, oui, kaa la de. Ça va et toi? Du fi wax première, du fi wax deuxième. Bu boobaa di ngeen ko yemaleeg seen laaxu ngénte de. Lii moom du ngeen ko xam, bu dee man ak man rek indice du ngeen ko fi am. Waa ma chérie, waa.
Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.